Ñu ngi fii ba tey ci Njaasaan, ñu taseek jëmm joo xam ne du ñàkk nit ñi xam ko, mu di Serigne Fallou Alxuraan. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ bi, maa ngi lay fay, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñooy jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Suñuy kàddu ñu ci jiital aaye alquranul karim, muy summa awrasna alkitaaba lasina stafayna min ibadina fa minhum salimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabixun bil xayraati bi isnillahi saaliku wal fadlul kabiru.
Sëriñ bi, ñu déggoon la ci ay jaloore, déggoon ni da nga def prison, ndax mën ngaa dikkal ñu loolu lan moo ko waraloon?
Waa jërëjëf. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maay sant Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, moom mi wax ne bustaane kitaabullahi. Sëriñ Tuubaa nee na ab toolam mooy alquranul karim. Man dama juddu fekk samay maam seen lépp di Serigne Touba, ñu doon ay taalibe yoo xamante ne gëmuñ ku dul Serigne Touba. Ñu nàmpatal ma ci, yar ma ci, sama wajur tudde ma Sëñ Fallu, yóbbu ma ca daara Serigne Souhaïbou Mbacké, ma jànge fa ba mokkal fa alxuraan, bind fa ñaari kaamil. Gannaaw bu ma jógee ci daara ji nag laa duggoon ci wàllu commerce, nekk dëkk bu ñu naan Sédhiou. Am naa fa daanaka luy jege 20 at. Foofee laa ne woon di yëngu ci wàllu commerce. Sama place ma nga jàkkaarloo woon ak tribunal ba. Waaye daa am bis nag Kasu Rajab jub si, ma jóge foofee ca dëkk ba di Sédhiou ngir fas yéene ko defe si Touba. Waaye ndimbal daal may dab ci yoon wi, ndax bunt bi buntu tawfeex la, ndax ndam yi ma ci amee ak xéewal yi ma ci fekk moo tax ma tudde ko buntum ndimbal. Yàlla dogal oto bi ma dugg muy benn biis, bi ñu ñëwee ba Pont Noirot, douane yi xool nañu ko, gis ci wëlis wu def 10 kilo yàmba ak ñaar. Man xawma lu yàmba, mosuma ko gis, waaye sëfoor bay dawal oto ba daal man mii la tuumaal ne maay ki ko ci dugal. Ca la ñu ma jàppe, yóbbu ma ca biir prison bu Kaolack. Ba ñu ma jàppee nag, wax naa ba sonn, nee naa lii dey ngeen wax ne maa ko moom, moomu ma ko, Yàlla seere na ko. Te imam bi nekk Kaolack, su ngeen ko woon fii bu ñëw, Baqara ba naa si mën naa ko tari te duma ko xool, xawma lu dul alquran. Ñu ne ma doo neex a bàyyi, ndax safoor bi nga xam ne mooy dawal oto bi nee na yaa ko ci dugal. Noonee daal lañ ma jàppe, yóbbu ma ca biir prison bu Kaolack. Fa ñu ma njëkkatee ca violon ba nag, tari naa fa juróomi kaamili alquran. Waaye suñu boroom day wax ci alquran: wala nabluwannakum hattaa na'lamal mujahidina minkum wa sabirina wa nabluwa axbaarakum. Kon natt moom alalu jullit la, tuuma alalu gor la. Suñu boroom wax na ci alquran: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal joxi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirina. Kon muñ rek mooy li am solo, ndax inna Allaha ma sabirina moom yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko. Suñu boroom tabaraka wa taala wax na ci alquran: alif lam mim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amana wa hum la yaftanuuna wala xad fatana lasina min qablihim fala yaxlamanna allahu lasina saddaqu wala yaxlamanna al kaasibina. Kon mel na ni natt moom mënul ñàkk ci ab jullit. Sëriñ Musaa Ka day wax ne nattoo di kirkiraani lawliyaayi, ku weddi laajal xayrul anbiyaayi. Nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama. Sëriñ Bay Jaxate wax na ne natt bu ñëw léegi mu dem, te bu demee balaa ki ndam yoo xam ne yi dootuñu dem, dootuñu wey, dootuñu jeex. Natt bu ñëw boo ko muñee am yi wudul xaaja kaje ayam wajee ñu di la ñee sa jàmm ñëw sob coono jeex. Comme Yàlla dafa dogal nag ñu tuumaal ma, yóbbu ma ca biir prison bu Kaolack, damay mel ni rek ku delluwaat ca daara ja, ndax ci daara laa génne, muy kër Serigne Souhaïbou Mbacké. Moo tax ma wax samay bokk ne leen na ngeen dellu Tuuba toog ca njaboot ga, te yónnee ma këyit ak xalima ak daa rek, te bàyyi mbir mi, alxuraan dana ko leeral. Kii di dawal oto bi ne maa moom lii ñu fekk ci otoom, su dee maa ko moom di Serigne Touba di séddale, Yàlla bu ma ci am. Su dee maa ko moom, Yàlla bu sama menn mbir yëpp. Saa su ma leen jiitee ba pare nag, jug taxaw jël kàddu waxtaan ak ñoom, ne leen: yaa saahibay sijni a arbaabun mutafarriqoon xayrun amillahu wahidul qahar maa tax bu doon min doonihi ila asmaan samaytumuha antum wa abaakum maa nasalallahu biha min sultaanin inil hukmu ila lillahi amara ala tahbudu ila iyahu salika diinul xayim walakin aksara naasi laa yaxlamuuna. Yaa saahibay sijni ama ahadukuma fa yasqi rabbuhu xamran wa amal axaru fa yuslabu fa taklu tayru min rashi xudiyal amru lasi fii tastaftiyaani. Ma barkeloo ko muy ay kàddu yoo xamante ne Seydina Yusuf alayhi salaam Moo ko daan wax ña nga xamante ne ñooy prisonniers ya nga xamante ne ñoom la nekk ndooloon ca kaso ba. Waaye ku seet ci yonente Yàlla Yuusufa, xool ci maam borom Touba ak suñu maam Ibrahima ma ñu sànni woon ca sawara wa, ak diggante Moussa ak Firawna, xew-xew ya ca amoon, ak yonente Yàlla Suleymaan ak mboolem yonent yi nga xamante ne ñoom la Yàlla yónni woon, ñuy lim bu bare bare. Te Serigne Touba wax ko: ama jamiul anbiyaay wa rusul fa xakkadun minal ulufi yaa rajul. Suñ borom di am ñum ci lim ci Alxuraan, muy wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yanqooba kullan hadaynaa wa nuuhan hadaynaa min qablu min suriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusuf wa Musa wa Haruna wa kasaalika najzil muhsinina wa Sakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun mina salihina wa Ismaila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalnaa alal alamina. Xool ci ñooñu ak suñu borom fa mu jaar ak ñenn ca ñoom, loola dara war nga koo mën a muñ. Moo tax Seydina Yusuf alayhi salaam mina sijni ilal arsi, ba mu jógee ca kaso ba ca pale ba la dem, ndax ndekete yooyu, ndekete yoo booba am na lu ko Yàlla doon fàggul. Ndax ba mu génnee wax na ne waxad ahsana biya iza axrajani mina sijni. Moom Seydina Yusuf alayhi salaam wax na ne waxad ahsana biya, baal ma de, waxad ahsana biya iza axrajani mina sijni, Yàlla rafetal na sama génn kaso. Loole maa ngi koy barkeeloo ca kàddoom yooyee. Foofe doon naa fa jàngale Alxuraan, ndax samay rak ba ñu ñëwee seet si ma, indaaleel ma paquetu xalima ak daa, ca laa tàmbale bind Alxuraan. Ba ma tàmbale Fatihatul Kitab, tàmbale Baqara, bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim salikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqina lazina yu'minuna bil xaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wa lazina yu'minuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil axirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Bind naa ko ba ca wa is qaala Musaa li qawmi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattakhizuna huzuwan qaala a'uuzu billahi an akuna minal jaahiliina. 6 heures jot, garde yi ñëw di appel, ma laajte, ñu ne ma dañuy tëri. Ma ne leen heure bi la ñuy tëri? Ñu ne ma waaw waaw, bis bu set heure bi la ñuy tëri. Ca laa jële samay bagage. 6 heures ci ngoon la ñuy fatu. Waaw, 18 heures la ñuy fatu. Kenn ku ci nekk fukki chambre ak juróom-benn ya nga xamante ne moo nekk ca béréb ba, kenn ku ci nekk fa nga war a fanaane xam nga ko. Ca laa demee taxaw chambre wet, ñu tudd sama tur, ma dugg ca biir. Waaye daanaa waxtaan ak ña nga xamante ne ñoom laa fa fekk, di leen jàngal Alxuraan, di woote njàngub Alxuraan ca jàkka ja. Képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga mën a ñëw bokk ca mbooloo ma, nga ñëw bokk ca. Jàpp naa ne daal 21 kaamil xat mu naa ko fa. Baal ma de, 21 kaamil xat mu naa ko foofee ca prison bu Kaolack. Bi Yàlla dogalee nag ma def fa 8 weer ak 14 fan, ca la ñu ma woo bàyyi ma, ma ñibbi ci samay bokk.
Ndax mënees na noo xam lan moo tax ñu naan la Serigne Fallou Alxuraan?
Waaw, bi ma duggee ci prison bi, Serigne Thierno Diouf Lambaye, yal na Yàlla yokk ay leeram, gént naa gis ko mu seet si ma, ànd ak mbooloo mu bari, ñenn ñi ay doomam la, ñenn ñi ay sëtam. Bañ ne ma kaay wuyu, ma ñëw dugg gis ko, samay rongoñ dafa tuuru, ma sukk nuyu ko, ne ko: "Maam, man defuma dara ñu indi ma fii." Moom moo jël grand mbubb bi mu sol di ma fompal samay rongoñ, daal di génne benn guro bu weex, daal koy xar ci digg bi, daal di sex wenn ŋàdd wa, weneen wa moom moo ko teg ci sama gémmiñ, jël baaraamam ñoox ma ko. Bi ma xëyee nag, samam xel dara nekkul ci lu dul liggéeyal Yàlla ci Alxuraan, ndax dañu maa téye te xawma kañ lañu may bàyyi. Moo waral bi kayit yi ñëwee ma tàmbalee bind Alxuraan. Bis bu set ma bind la ma war a bind, bu tëri jotee ma tëri, di ko def, di ko def, di ko def, ba ñu amee 8 weer ak 14 fan, ca lañu mu woowee ne ma: "Defaral say bagage, yow da ngay ñibbin, am na ay kayit yoo xamante ne ñëw na, ñëwal nga signé ko, nee nañ ñu bàyyi la nga ñibbi ci say bokk." Fekk bis boobee laa pare ñaareelu kaamil bi. Bis boobee tamit.
Kon ci biir prison bi bind nga ci ñaari kaamil.
Waaw, ci biir prison bu Kaolack am naa fa 8 weer ak 14 fan, bind naa fa ñaari kaamil. Doon naa fa jàngale Alxuraan ñu baree bari ca mbooloo ma nga xamante ne ñoo fa yeewoo. Yàlla dama ca am ñu ma ca tànnal, ñu xiir leen ci man, ñu ñëw ma di leen jàngal, di leen jubbanti. Bare na ñu ma fa waxtaanal ñoo xamante ne ñoom sax ñoo ma fa njëkk a génn, waaye bi ñu génnee ci ak jub rek lañu, yoonu jub rek la ñu tege, ndax suñu borom mooy jubal ku ko soob. Waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa." Bi ma fi bindee ñaari kaamil yi nag, bi Yàlla dogalee 8 weer yi ak 14 fan mat, ak ay xasida yoo xamante ne bind naa ko fa, ba ci burdu bi nga xamante ne moom la suñu bokk tijaan yi di daje ci Tiwaawoon di ko def, Mokkal naa ci lu bari te foofee laa ko mokkale. Muy aminta sakuri jiiraanin bi si salamin masajta daman jara min muxlatin bi dami am habati rihu min tel xaayi kasimatin waaw madal baraxa fi solmaay min idami fama li hay nekk in xultak fu fa hamata wa maa li xalbaka in xulta saxif yahimi. Foofee tamit mokkaloon naa alxuraan, waaye foofee laa ko gën a mokkalewaat, mokkal goo xamante ne gën naa piir mokkal gu njëkk ga. Loolee maa ngi ko amee ca biir kaso ba, nga xamante ne dafa am ay tegtal yu bare bare yu nekk ci alxuraan. Foofee laa ko xamee, yu mel ni ki yaa ayyuhal lazina aamanu taqullah yi nekk ci alxuraan, ak ay boole yoo xamante ne dana ñor lool mboolem kuy sëriñub daara wala képp koo xamante ne dongab daara bu jaaroon ca daara jaga, mu yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wasaru ma baqiya mina riba in kuntum mu'minina, ak yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun, ak yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasilata wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihuna, ak yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqina, yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan, ak yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wal tansur nafsun ma xadamat li xadin wa taqullaha inna Allaha xabirun bima ta'malun, ak yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa aminu bi rasuli yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamsuna bi wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim. Yooyu yëpp foofee laa doon gëstu ay gëstu yu mel ni baat yi nga xam ne suñu borom da koy wax di ko waxaat, muy xëy haata xëy haata li maa toxo doon xawaariran xawaariran min filatin mi ma xulli xa xulli xa, ak dàkkan dàkkan, ak safan safan, ak fii fii rijaalun yuhibbuuna an yatahharu wallaahu yuhibbul mutatahhiriina. Sëñ Fallou, alxuraan ji daal cër bu ma Yàlla defal la, te maa ngi ko amee ci biirub kaso. Suñ borom nag day wax ne innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudii'u ajral muhsiniina. Yàlla du liggéeyloo kum nar ta fay. Képp koo xamante ne góorgóorlu nga, ragal Yàlla, lañu la tuumaal doo ca dara, ba pare nattu bi bu dalee ci sa kaw nu mu métti métti nga muñ ko, su Yàllay fay dana la fay fay gu mat sëkk. Gis nga maam borom Tuubaa nattu yi mu jaar tey jii, daanaka mën naa wax ne tukkeem bi mu tukki woon ci géej gi, nun ñëpp ci la ñuy jariñu ci xéewal yooyee. Moo tax daal ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Bi ma génnee nag, dem naa ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ñu baree bari ci kilifa yi nga xamante ne ñooy kilifa yoon wi ak mboolem këri diine yi, ñu ci baree bari gis nañu kaamil bi. Ba ma demee ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom it nee na ma na nga rafet njortu tey sant Yàlla foo toll te xam ne am nga tawfeex.
Maanaam ci biir loolu, bi nga génnee ci kaso bi nga xam ne moo nekkoon Kaolack, ndax say ñenn ci sa ay mbokk boddiwun la, ndax foog na ni ku dem kaso rek da ngaa bon?
Waaw, man nag Yàllaa ma dimbali ci loolu, ndax nattu bi bi ma dalee, képp ku ma xam, man bi may doon gone ba ni ma tàbbee ci kaso bi, ci alxuraan rek laay yëngu. Képp ku ma xam da nga na sëñ Fallou day doxul ci loolu, lii de day nattu rek, waaye loolu xamu ko te jegewu ko, laalu ko. Am na benn Baye Fall, kilifa la ci Baye Fall yi, maam Cheikh Ay Fall moo ko jur. Keroog ba ma woowee di ma masaw, dana ma yowoon li nga war a sant Yàlla tamit mooy sa mbir mi moom daa mënta dugg cim xel. Waaw, amul kenn koo xamante ne daal foog nga wala nga yaakaar ne lu mel nii moom war naa mën a am. Loolu Yàlla suñ borom mooy seetal ku ko neex, mooy dimbale ku ko neex. In yansurkumullahu falaa xaaliba lakum. Te loolee bu ma ca laaloon lu toll ni tarfatal ay ni lu baax lii ma am du ma ci fekk, ndax bi ma génnee ba léegi xéewali suñ borom yi mi ngi tàbbi ci man bu baax a baax. Loolu samay bokk seere nañ ko, ñu baree bare ñi ma xam ci bokki julli di seere nañ ko, ndax keroog bañ may sargal Grand Théâtre, yaakaar naa Grand Théâtre dafa fees ba ñu tëj bunt yi, te ca kaw seen ba la ñu ma yéegal sargal ma ngir alxuraan. Kol gii ba ma ko waa C3S di kaala, 1 million lañ ko booleel. Waaw, jox nañ ma terrain bu yaatu boo xamante ne moom laa tàmbulee def nii daaray alxuraan. Def naa ko addi Serigne Touba, fas yéene ko liggéeyal nag ci alxuraan, muy ubbi daara joo xamante ne dama fay jàngale alxuraan ngir Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan. Bi ñu ma wanee tamit TFM ci quartier général, wax dëgg Yàlla am na geneen kilifa gu baax goo xamante ne woo na ma, wax ma lam may wax daal, may dugalal beneen 1 million. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Moo tax ma ne la kenn du def lu bon, lu baax di la ca fekk. Su fekkoon loolee mana xéewal yi ma suñ borom di tëbbu ngir kaso ba ma duggoon ak muñ nga ma muñoon, maanaam kon duma ci fekk. Kon kuy def lu baax, lu baax rek moom nga cay amee. Bi ma génnee nag, wax dëgg Yàlla, taraanga ji ak sag bi ak xéewal yi yaatu na ba jullit yépp xacc. Kon nag daara ji maa ngi ci woo mboolem koo xamante ne ku bëgg lu baax nga, nu fas yéene koo defar ba mu mel na mu war a mel, nu def ko addi Sëriñ Tuubaa, di fa jàngale alxuraanul karim. Loolu daal mooy suñu yitte. Bëggoon nañ ko ànd ak mboolem jullit yépp, di siyaar waa TV Info ak waa Sénégal 7, di ñaan Yàlla suñu borom barkeel site internet yi. Noo ngi santaat Yàlla bu baax. Nattu bi nag, kama tuumaaloon di sëfoor ba, jéggal naa ko ci xol bu sedd guyu, topp ma ko dara. Yàlla na ko Yàlla jéggal, Njuumte rekk la. Xam naa daa jàppoon ne bu waxee ne mana kenn du ko jàpp, dañ koy bàyyi mu jàll. Waaye sama dugg fa leeral na lu bari, ndax ñaar feeñ nañ, muy Abdou Gassama ak Alaaji Daabo ak man mii di wax ak yéen. Ñun ñett ñëpp mooy kañu fa dugaloon. Waaw, nga xam ne moom daa doonoon koo xam ne da daan yóbbu lu mel noonu. Saa yu rawee raw na, waaye saa yu daanoo rek kenn la koy giñ ci mbooloo mi, ñu jàpp kooko bàyyi ko mu dem. Waaye ci man la Yàlla jeexale ay mbiram ba nga xam ne fi mu toll nii nuy waxee ak yow daw na génn réewum Sénégal. Waaye jéggal naa ko, man de topp moo ko dara. May ñaan Yàlla jéggal ko, ndax suñu Borom wax na ne: wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli ma xuqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun li saabirina. Buñ la tooñee de man ngaa fayu kem nañu la tooñe, waaye boo jéggalee baale day muñ, Yàlla nee na loolee nga def de mooy li gën. Kon jëfandikoo nañu aaya boobu, jëfandikoo nañu itam la Sëñ Tuubaa waxoon: xafawtu anil ahdaay turan li wacci ma nafaawam li xayri sarmadan lastu at famu. Saa bëgg-bëgg daal mooy ubbi daara di jàngale alxuraan. Ma ci woo mbokki jullit yépp, rawatina bokki taalibe yi, képp koo xamante ne bëgg nga alxuraan, ndax suñ Borom wax na ci alxuraan: ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanoon allasina amanu wa kaanu yattaquna lahumul busra fil hayati dunya wa fil axirati la tabdila li kalimatillahi saalika huwal fawsul asim. Suñ Borom wax na ci alxuraan: walisina amanu wa amilu salihati la nudxilannahum fi salihina. Yàlla tabaraka wa taala wax na ne: walisina amanu wa amilu salihati la nubawwi'annahum minal jannati xurufan. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala wax na ne: walisina amanu wa amilu salihati wa aminu bi ma nusila ala Muhammadin wa huwal haqqu min rabbihim kafara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Yàlla nañu Yàlla boole defal tawfeex. Daara ji daal a ngi noonu, ñang ma ko jox ca Touba quartier Mbadianeen, ma def ko addiyee alxuraan. Waa C3S yëkkati 1 million jox ma, ak beneen xéewal gu ñëw goo xamante ne mi ngi ñëw gannaaw bu ñu ma wane quartier général ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ñu ngi ci naal daara ak yeneen béréb yoo xamante ne am nañu yéene yi mu nekk daara, waaye dañoo bëgg a àggali ji ba mu àgg, ñu daal di jublu ci leneen. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal xalbi lan fallu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala llahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Ma koy tëjee ci ay booley alxuraan yoo xamante ne dana ñor képp koo xamante ne da ngaa jaaroon ci daara wala ngay ab sëriñu daara, muy maatu magum maata, maata magum maa a, maa a magum naara, naara magul kenn. Boo demee ba ci suratul Waaqi'a, afaraytum ya fa nekk ñeent lanu. Taaw ba mooy afaraytum maa tumnoona, am tofo mooy afaraytum maa tahrusoona, ñetteel ba mooy afaraytum maa allasi tasraboona, ñeenteel ba mooy afaraytum naara lati tooroona. Bal gu ngeen gis ci alxuraan ak saruhum lay doon, waaye walaakin gu ngeen gis ak sara lay doon. Reela galaay, reewalan faal, naxu galaay, nabilan faal. Wa ma jaxalahu llahu ila busra, yaar la ci alxuraan. Wa ma jaxalahu ila busra lakum wal tatma'inna xulubukum bii, ma nga ca galaay. Wa ma jaxalahu ila busra wal tatma'inna xulubukum bii, ma nga lan faal. Moo tax mag ñi naan reela galaay, reewalan faal, naxu galaay, nabilan faal. Keef songu, keef naayo, keef jàll, keef topp ci, ñeent képp la ci alxuraan, amulub juróomeel. Keef jàll, keef topp ci, ñaari keef yu taqaloo, dara doxul ci diggante bi, yent la ci alxuraan. Ba ca njëkk mooy manasikakum, fay saa xalaytum manasikakum. Ñaareel ba mooy yudrikukum, ay na ma takunu yudrikukum. Ñetteel ba mooy bisirkikum, wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bisirkikum. Ñeenteel ba mooy masalakakum, mooy masalakakum fi saqara ci suratul mudassiri. Waaw, alxuraan 60 isib la, di 100 nisif ak 20, di 200 robo ak 40, di 400 sumun ak 80. Baqara mooy alif lam mim wa isaa laqu sa yaqul waskuru tilka xul aw nabiyukum lan tanaalu yastabsiroon wal muhsanat allahu la yuhibbu xaala rajulaani la tajidanna innama yastajibu lahu annana la raaf xaalal malaw isna taqna wala mu inna kasiran innama sabilu lillazina wa ma min dabbatin wa ila madyana wa ma ubari'u afa man yaxlamu rubbama wa xaala lahu subhaana awalam yara wa xaala ala ma qul. Mooy téere kaw bi. Bu dee téere suuf bi mooy sabbi hisma hammayata xuloo ya tabarak yu sabbi xadd sami rahman xaala fa maa xatbukum la xadd radiya himim xul aw jitukum ilayhi yuradu wa yaa xawmi fa man aslamu fa nabasna wa ma ansalna xul man yarsuqukum wa man yaqnut wa man yuslim wala tujaadilu wala xad wasalna fa ma kaana jawaaba xaalu anu'minu wa xaala lisina laa yarjuuna laa tattabi'u xad aflaha yaa ayyuhan naasu iqtaraba tëyi kaaf. Sama ñaari kaamil yi daal, yàlla nay mbégum Sénégal gépp, yàlla nay mbégum jullit yépp, yàlla nañu Yàlla boole defal tawfeex, yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, réew mi am jàmm, ñëpp ami xéewal. Jéggal naa ñëpp, na ma ñëpp jéggal. Loolee nag maa ngi fàttali ne nattu rek la woon, mënuma ci woon a ñàkk bañ a jaar, ndax suñ boroom moo am lu ma bëggal, am yoon wu may jaarale. Ay nattukaay la, nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama. La ma bëggoon lépp sa boroom defal na ma ko, muy daaray alxuraan laa bëggoon a taxawal. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne boo defee lu baax ëllëg, même boo fi jógee, boo ko fi bàyyee, Ëllëg yiw woo foo man di nekk moo la fay fekk. Kon nag yiw yi Yàlla nañu ko Yàlla boole nun ñëpp. Jégal naa ñëpp, Yàlla nañu Yàlla boole jégal ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.